Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëwaat ci seen jataayu Masaalikul Jinaan. Kon ñu ngi yemoon ci wi weesu fi mu ne: taxtamil fi zamanin qalilin mashaqatan li zeyni ya xalili taslam wa taxwi baadahu tanauman dahran tawilan fi jinaani di sama. Mu ne xam-xam daal ak jëf mooy kelay texe ak àdduna ak alaaxira. Ko ci sax daal te sellal ko te farlu ci te nangu cee son lum néew néew rek, Yàlla dana defal texe tey ak ëllëg. Kon nangu cee son te bañ a tayel, ndax diir su gàtt la, waaye la cay juddoo ci noflaay amut fu mu yem. Mu ne: wal taalaman bi anna ikthaarahuma, na nga xam ne nag bari leen ñoom ñaar, sa xam-xam bari lool, sa jaamu Yàlla bari lool, maxa kasratil afaati, ànd ak bari ay ragg, ay gàkk, lu mën a yàq xam-xam wala lu contra loo xam ne dafa dëppoowut ak xam-xam wala dafa dëppoowut ak jaamu Yàlla gu bari. Parce que gis nañ ne bari nga xam-xam, bari nga jaamu Yàlla, waaye yaa ngi def toujours lu naqar Yàlla wala di ci boole yu ci bokkut. Aw tarkahuma, wala nga jàpp ne yow mënoo koo sellal, tax nga bàyyi ñoom ñaar ñëpp, bàyyi xam-xam, bàyyi jëf, li xaw fiyaa, ngir ragal koo ragal ay gàkk, aw adamil xuduuri fi l qalbi, wala nga ragal ne sa xel doo teewlu ci sa xol màggug Yàlla gi booy def loolu. Jaa, dikk na, min a'zamil xuruuri, bokk ci wor yi gën a bari, yi gën a mag yi Iblis di def jaamukat Yàlla yi. Dafa ne yoon wi tax nit mën a texe tey ak ëllëg moom mooy xam-xam ak jëfe ak te sellal ko nag. Waaye bu ñett yooyu bu ci benn manqué rek, woru am wala yàqu am. Mooy xam-xam bu xam, jëfe, sellal. Ñett yooyu bu ci benn manqué rek, loru am. Waaye nag nee na lii fi Iblis di jaare jaamukatu Yàlla yi mooy ñenn ñi da leen di xiir ci ñu baril xam-xam lool, bari jëf lool, te bari ci bari gàkk nag. Loolu amul njariñ. Ndem ferlu farlu nga ba fexe ba xam-xam bi bari, te xam-xam lu jafe la, jëfit yombut nga fexe ba jëf. Kon nag rikki sellalal te dindi lu bon la ca nar a taq. Keneen ki tamit fi ko seytaane di wore mooy comme sellal jafe na, loo def ñaare seytaane dugg ci yàq ko. Nga ne kon mënuma ko, bu ma wutee xam-xam mën na am ngir bëgg nit ñi wax ne borom xam-xam laa, bu ma jëfee boo moytul damay ngistal Yàlla taxut, tax nga bëgg a bàyyi ñoom ñaar ñëpp. Loolu yeneen la ci woru seytaane yi baaxut. Wala nga ne bu ma jëfee du ma ci sellal, du ma ci gis Yàlla, du ma ci teewlu Yàlla. Yooyu yëpp ci wori seytaane la. Seytaane li muy wore jaam yi, ndax Yàlla lim la bëggal mooy nga texe tey, texe ëllëg. Seytaane nag dala iñaane loolu, bëggut nga texe tey, bëggu nga texe ëllëg. Moo tax saa su ne dana xool fi nga xamee ne war kii farlu jéem a texe tey ak ëllëg, mu xool nu mu ko ko yàqale. Te fi mu ko yàqale ci ñett yooyu dong la: jéem ko ko yàqal ci sàggane xam-xam, wala jéem ko ko yàqal ci sàggane jëf, jëf ju baax, wala jéem ko ko yàqal ci sellal xam-xam ak sellal jëf ju baax. Kon na murit bi ak jullit bi ak bépp ku bëgg a texe tey ak ëllëg na bàyyi xel ñett yooyu. Wa tarkuka tawbata, sag bàyyi gi ngay bàyyi tuub, Yàlla ci musal, xawfa an ta'uuda, ngir ragal goo ragala dellu si, ilal maasi, jëm ci moy yi, Yàlla ci musal. Kaydu Iblis, pexem Iblis la, almarit mi ku ñu ngi aji fetterlu. Nee na bokk na ci pexe Iblis yi muy yàqale tamit jaamukati Yàlla yi bëgg a liggéeyal Yàlla, farlu ci jaamu Yàlla wala xam-xam wala di sellal, di tuub, mu leen di gàllankoore ci Ne leen yow jërul ngay tuub, ndax boo tuubee it xam nga ne mënoo bàyyi bàkkaar yii nga doon def, yàgg-yàgg da nga ci delluwaat. Tax nga ne nga tayee tuub, tuubal sax donte da nga ci tuubal, farlul, jéemal, ndax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat. Jéglu ngay jéglu Yàlla, farlu ci, mën nga am jéglu googu boo ci dëggale sa xol, Yàlla jàppale la ci ba te doo ko defeti mukk. Tim farlu rek. Kon yooyu yëpp bokk na ci buntu yi seytaane di gàllankoore, di galgale ñi bëgg a xam lu baax, bëgg caa jaar, mu lànk, bëgg a dox seen digganteeg mbaax googee. Kon loolu mooy xam-xam ak jëf, mooy clé texeg àdduna, mooy clé texeg àllaaxira. Waaye la cay tax a texe nag mooy sellal ga. Iblis nag du bàyyi kenn mu defe ko na mbore. Sëriñ bi ñëwaat ci beneen tomb bu am solo bu jara leeral, mooy relation xam ak jëf. Kan moo ëpp priorité, kan mooy jiitu? Ndax jëf ju baax moo ëpp solo sàkku xam-xam wala sàkku xam-xam? Loolu sëñ bi leeral na ko baax a baax. Diggante théorie ak pratique, lan moo ci gën a am solo? Théorie moo war a jiitu pratique, évidemment, loolu moom xel rek wax na ko. Waaye nag théorie lu mu rëy rëy tamit, pratique amu ca, amul njariñ. Loolu moom kon sonalum xel la ak bari encre bu tuuru rek, waaye amul njariñ. Moo tax sëñ bi it loolu leeral na ko baax a baax, pour bëgg rek jullit bi xam fu muy teg tànkam, nu mu war a boole ñaar yooyu pour mën a texe tey ak ëllëg. Mu ne: wal ilmu afdalu axi min al amal. Xam-xam, wal ilmu, xam-xam, afdalu, moo gën fopp, axi, yow sama mbokk, min al amal, ci jëf. Ñaar yëpp ñooy bunt texe tey ak ëllëg, waaye nag am na ay priorité, am na ko gën a foor morom ja. Ndax xam mooy jur, mooy bàyyi jëf, te bàyyi ñaare moo ëpp solo doom. Kon xam-xam mooy bàyyi jëf, mooy jur jëf, kon moo war a mën a gën jëf. Wa ussuhu, mooy cëslaayam la, mooy fond mangu jëf, mooy cëslaayal. Kon fa faasa, texe na, man koo xamee ne xasal am na loxo ñeel ko. Xam-xam daal lu ci mën di dégg ku ne la ak pratique bu njëkk théorie moom munta am. Fokk nga conceptualiser li nga nar a def, doo ko mën a def. Kon xam-xam moo ëpp njëriñ jëf, moo gën a baax, déet, moo gën a baax jëf, mooy ndeyam, ndax mooy ndeyam, moo jur jëf. Kon képp ku bëgg a sóobu lu baax it, na jiital xam ba noppi door a jëfe. Moo tax mu ne fa faaza man lahu xasal. Ki nar a texe mooy ki jiital kon xam-xam, door caa teg jëf. Ñu fàttaliku ne téere bi nag Masaalikul Jinaan la tudd, mooy nu ñuy fexe ba àgg àjjana, tàmbalee ko fii ba àgg fële. Kon moo tax toujours ñaare lu mu la wax rek dana la wax ne fa faaza, texe na. Kon texe googu da ko cee ñor lool. Yépp kon ay moyen lañ, liñ lay jàngal ci téere bi lépp ay moyen la yu lay àggale ci finalité. Finalité bi mooy ngërëmul Yàlla, finalité bi mooy nga texe tey ak ëllëg. Lakinnama thamaruhu, waaye nag meññetul xam-xam, kan nafi, ni ki njariñam, fii amalin bihi, mi ngi nekk ci jëfe ko. Fa kun, nekkal kon, zal jam'i, di aji boole leen ñoom ñaar. Mu ne wax nañ la xam-xam moo jiitu, waaye jiitu nag taxut ne mu ëpp njariñ. Maanaam garab boo ko fi saxoon mu màgg ba noppi te amut ker, du la jox benn fruit, waaye day taqal sa kër, bu moytu da nga ko dagg sànni. Kon xam-xam it daa am lu taxoon, mooy mu indil la fruit. Ak garab la goo xamee ne na la indil ker, indil la fruit. Bu munta am ker, amut fruit nag, daggal sànni. Kon xam-xam fruit yoo mooy jëfe ko, mooy jëfe ko. Kon li fekk jëfe woo ko, théorie bi du la amal njariñ. Kon fa kun zal jam'i, kon booleel ñoom ñaar ñëpp, mooy xam ak jëfe, théorie ak pratique. Xaliluhu bil ilmi aktharu sawaab min alkathiri maha Jahlin lartiyaab. Nee na xaliluhu, xam jëf ju néew, aji néewi jëf, bil ilmi, te teg ko ci xam-xam, aktharu sawaab, moo ëpp fopp ab yool, min alkathiri, Ci jëf ju bari lool, maha jahlin, gu ànd ak réer, jëf joo xam ne yaa ngi ko teg ci réer, larti yàpp amul benn sikk. Nee na xam-xam, jëf boog, jëf ju baax lum néew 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 te nga teg ko ci xam-xam bu sell, moo ëpp fopp jëf ju baax jooy tàndale di dem rek di tañaxu, xamoo la ngay def baax na ak baaxut, tënku na ci sunna wala tënkuwut, neex na Yàlla wala naqari na Yàlla. Loolu boo lum jëf ja bari bari du am njariñ. Waaye jëf joo xam ne xës nga ma xam ne lii lu baax la, neex na Yàlla, neex na yonent bi, tënku na ci sunna, ku ko def da nga texe tey ak ëllëg, nga def ko, sellal ko, defee ko nañ ko waxee, moo gën fopp jëf joo xam da ngay tañaxu te xamoo ba xam li ngay def ay bidaa la, xamoo ba xam lu neex Yàlla la, xamoo ba xam lu xaraam la, xamoo ba xam, waaye ci sam xelum bopp doon ko teg, jëxlu googu amul njariñ, jëf jooju amul njariñ. Kon foofu sëñ bi leeral na bu baax a baax relation xam ak jëfe, wan ne relation ndey ak doom la, relation zahir ak batin la, wala relation fondement ak tabax bi ci kaw, wala relation garab ak meññetam la. Kon benn bu ci mënta dem bàyyi morom ja. Waaye nag lu ci mën di xew nag, priorité bi moom xam-xam a ko jiitu, ba ci sax xam jëf lum néew néew te tegu ci xam-xam moo gën jëf ju àndut ak xam-xam. Kon ñu ñëw nag ci xam boobu, xam-xam bi sëriñ bi leeral nañu ne du caagi ne xam-xam yépp am njariñ, connaissance yépp amul njariñ. Loolu nag lu jar a leeral la fii. Qaayida bi mooy qaayida xam-xam bu amul njariñ ak bu amul njariñ. Règle bi ñu la ci mën a jox mooy xam-xam bu mu mën di doon, donte xam-xamu diine nga, donte fiq ngay jàng ak tawhid ak tasawuf, nga xam ne xam ñëpp xam nañ xam-xam yi diine la, bu la dolliwut ragal Yàlla ak topp Yàlla, xam-xam boobu baaxut. Mooy bépp xam-xam am na njariñ bu fekkee dana la delloo ci Yàlla ak jariñ mbindeef yi, dana la delloo ci ñaar: ixlaasul ubudiyati lillahi taala, mooy jagal sa diggante ak sa borom. Ñaareel bi mooy jagal sa diggante ak sa morom. Xam-xam bu la indil ñaar yooyu rek baax na. Bu defar sa diggante ak sa borom ba mu jag, defar sa diggante ak sa morom ba mu jag, mooy adduna bi jagal la ko, jagalal la adduna, jagal la alaxira rek, xam-xam ba baax na. Donte médecine la, donte informatique la, donte lu mu mën di doon baax na. Bu defaree sa diggante ak sa borom, defar sa diggante ak say morom, defar sa tey, defar sa ëllëg, xam-xam ba baax na. Loolu mooy xaayida bi. Waaye donte ne da ngay jàng alxuraan suba ngoon, waaye defoo ko te Yàlla, defur sa diggante ak sa borom, defur say jikko, defur sa diggante ak sa mbindeef yi jag, xam-xam boobu amul njëriñ. Yaay nax sa bopp, jàpp ne Yàlla la, waaye Yàlla néew fa. Loolu mooy xaayida bu gàtt bi. Xaayida ci xam-xam bu am njëriñ, amul njëriñ, yépp am njëriñ, waaye ci yéene ji la. Du lii tax xam-xam njëriñ ak ñàkk njëriñ du caagi ne c'est des choses objectives, waaye subjectif, mooy yéene ji la, ci yéene ji. Mu ne naafiuhu, xam-xam bi am njariñ, alladi mooy bi nga xamee ne alfata nit ki taallama jàng na ko lillahi jalla wahdahu, ngir Yàlla dongu dongu dongu, wa allama te mu xamle ko. Xam-xam bi nga am njariñ mooy xam-xam boo sàkku te Yàlla rek tax, di ko jàng ak di ko jàngale te Yàlla rek tax. Mooy Yàlla mi la bind, nooy mën a fexee ba jagal sa diggante ak moom, jagal ko ba mu jag. Yàlla mi la bind ne la nga sàkk ko te ngir jagal lim la diggante sa diggante ak moroom it, lam la ca war, lam la ca wax nga def ko. Xam-xam boobu la mën a jëriñ. Laa ma tuullima, waaye waxuñu xam-xam boo xam da nga ko jàng miraa an ngir werante, wa riyaa an ak ngir ngistal, awil muwaahaat wala ngir puukaréew bihi ci moom, fal tadri yaa xamal lool. Nee na bépp xam-xam boo xam da nga ko jàng waaye Yàlla taxut, waaye da nga ko jàng ngir sa jëmi bopp, ngir sa am prestige, am place, am daraja, au lieu que nit ñi jaamu Yàlla, waaye nga leen di détourner ci sa bopp, ngandal sa bopp, kooku Yàlla taxatut. Kooku boobaa Yàlla taxut, sa bopp rek a fi nekk. Kon boobaa première bi ñu waxoon mooy Yàlla tax, sa diggante ak Yàlla jag, sa diggante ak mbindeef yi jag, moom ñaari sart yëpp dañ na. Ndax ngistal Yàlla jóge na fa, ngistal tamit day yàq jikko, kooku diggante ak mbindeef yi yàqu, kooku day yàq. Walillazi suyidat dunya bihi li hubbi jaahin aw maqaamin naabihi.
Xam-xam bépp boo sàkku ngir wala lazi, waxuñu xam-xam boo xamee ne suyyidati dunya bihi, dañ koy wut ngir rëbbu ci àdduna. Da ngay jàng dem gëstu xam-xami fiq yeeg usul ak xadiis, jéem a am doctorat ci lu ne, te ñëw rek bëgg nit ñi di la jaamu. Ñu naan docteur nangam, cheikh nangam, mufti, dara. Loolu yomal xiyam yaa ngi nax mbindeef yi. Da nga ci am place de. La nga ci taxoon nga wut da nga ko am, mooy am nga place, nit ñi respecté na, fonk nañ la, waaye doo ci am Yàlla. Te yomal xiyaam Yàlla dana la ci xisaab. Buuti, Cheikh Buuti miñ faat bu yàggul rek, radiyallahu taala anhu wa rahimahu wa nafaana bihi, nee nañ waajuram bi muy jàng da ko waxoon ne ko dogul maa ngi da nga maa bala ma la bàyyi nga jàng, da nga may waatal ne boo jàngee ba noppi doo ci wut poste, da nga koy jàng rek te Yàlla tax. Mu jàng jàng ba noppi, bis ñu proposé ko ab kii, baayam ba mu ko waxee baayam, baayam na ko jël ko. Mu ne ko: "Ah, yow yaa ma waxoon ne ma bu ci wut poste." Mu ne ko: "La taxoon ma la koy wax mooy dama bëggoon bi ngay jàng nga ixlaas ci wut xam-xam ngir gindiku jariñu xam li Yàlla bëgg ci yow, pour nga sellal ko te Yàlla tax, te bañ cee wut dara. Bu fekkoon ne nag sa yéene tey, alhamdulilah, comme wut nga ko ba sa yéene sell ngir li ma la waxoon noonu nga defee ko Yàlla rek kon tax, kon léegi sa yéene selloon na ci, léegi sañ nga caa liggéey." Loolu mooy xam-xam bu sell, mooy da ko doon wut rek te Yàlla tax. Mag ñi fi nekkoon ñoom ñépp, booba lislaam sax amul njëriñ, ay buura fi cedd fi nekkoon, ñu nekk di ko wut di ci sonn te Yàlla rek tax. Ay booba ay docteur, ay alqaab wala ñu koy waxee di sax shahadatu zuur yi sax amatoon, ñu wutoon ko te Yàlla rek tax, sellal ko. Moo tax gis nga liñ ci jëriñ mi ndefi. Waaye nit yi léegi yi nga xam ne bëgg rek nit ñi di la jaamu, li ajli an ya'buduhu al aqraanu, moo tax loo ci gis amul barke, coow lu bari noonu dong la fi jur, bañante, dara nit ñi muñ cee jëriñ. Te waaye nag ni nga xamee amul njëriñ ci àdduna bi, yomal xiyam lay gën a lor jéegi ëppee. Yomal xiyam bañ xisaab la ba bàyyi la, wan la sa diggante ak sa borom, la nga xamee ne wutoon xam-xam te Yàlla tax rek moo amoon njëriñ, ixlaas te Yàlla taxoon rek am njëriñ. Kon Yàlla na Yàlla dimbale ba li ñuy wut ci xam-xam ñu def ko te Yàlla tax, te dara bañ a tax lu dul Yàlla, ci barke Sëriñ Tuubaa, te bañ cee wut àdduna, bañ cee rëbbu àdduna ak dara. Kon mu ne xam-xam boobu du jëriñ, xam-xam boobu da nga cee rëbbu àdduna, li hubbi jaahin, ngir bëgg am benn daraja joo ci amee, aw maqaamin naabihin, wala benn maqaama bu kawe, wala nga am poste prestige, place bu am njariñ, yooyu yëpp nit ñi fonk la, yooyu yëpp amul benn njariñ. Loolu boo ko naxee nit ñi ba am ci njariñ ci àdduna bi it, mënoo nax Yàlla. Yàlla dana la summa la tusalunna yawma idin ani naim, Yàlla dana ko laaj ëllëg. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir ba may ñu ixlaas, bañ bokk ci ñiy wut xam-xam te Yàlla rek tax, te di ko jëfe te sellal ko. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.